Mbokk yi ak xarit yi, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Doore kook génnuk Fallou Fall jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Moom Fallou yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu li nga xam ne moom la tàntaam ji def de, waaye nee na lu mu ci mënti doon sama tànta la. Moom Fallou Fall tooñ nañ ko, tëj ko. Loolee di ay kàddoom ci janoom ak taskati xibaar yi, di xamal ni moom de dund na ay situation yu doy waar foofee ca kaso ba, te li ci gën a metti kat mooy dañ ko néewal doole. Leneen di musiba xew foofu ca dëkk buñ naan Hilal, kii di Yoba Balde da ñàkk na bakkanam ci anam yu metti ginnaaw bi nga xamee ni moom ab courant moo ko maas daal di ba ñàkk bakkanam. Ba tax na nag néew boobee ñu daal di ko yóbbu foofee ca morgue ba. Loolee nag di ab l'accident boo xam ne daal delloo na xel ci li nga xam ni moom mooy sécurité ci wàllum installation yi ak niñ koy doxalee, rawatina nag jamonoy nawet. Jamonoy nawet ak mbënn ma ca Touba metti lool, tax ba ki nga xam ne mooy député bi di Pape Djibril Fall daal di génn nag yëkkati ay kàddu di ñaawlu taxawaayu gouvernement bi, waaye nag di laaj ñu indi nag nu mu gën a gaawee li nga xam ne mooy plan Orsec. École, marché, waaye dëkkuwaay yi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ndox mi, ba tax na nag askan wa ñoom di laaj wàllu, tàllal loxo nag di laaj ndimbal jëmale ko ci gouvernement bi. Ñeneen ñi nga xam ni fas yéene nañ leen a may loxo mooy ña dëkkee foofee ca diwaanu Bignona ak Kër Kàbb, ginnaaw bi nga xamee ni am na ay dégâts yu doy waar yu am foofee ba ndox mi ballee nag jëm ca tool ya, jëm ca kër ya, yàq fa yàq bu rëy. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye yëkkati na ay kàddu nag di diggée ni dinañu jël ay matuwaay yu mat sëkk nag jëmale ko ci ndox moomee nga xam ne dafa ball nag wàcc yoonam dugg ci kër yi ba yàq tool yi. Loolee mën a am nag ay jeexit yu rëy ci dund gi ak li nga xam ne mooy jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel foofee ca diwaanu Kolda ak Kër Kàbb. Boubacar Sadio nekkoon fi commissaire, ay kàddoom fes lool ci ëttu yëglekaay yi ginnaaw bi nga xamee ni yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Yacine Fall, ginnaaw bi nga xamee ni dénk nañ ko bopp justice. Moom Boubacar Sadio li mu yëkkati ci ay kàddu, wàllum yoon du caaxaan, ginnaaw dénk nañ la ko yow Yacine, na nga doxal li nga xam ne moom moo tax ñu fal la. Ginnaaw bi nga xamee ni askan wi li ñuy xaar mooy ñu indi ay àtte nag jëmale ko ci ñi nga xam ne nag jot nañoo ñàkk ci seen bakkan, waaye it lépp li nga xam ne rek ay ndëngte la jëm ci wàllum koom-koom te ñu war koo joyanti. Rax ci dolli ni ko askan wi kat ñi ngi xaar say jéego yu njëkk lan lay joxe. Ca ginnaaw loolu nag ki nga xam ne mooy Boubacar Sadio nekkoon fi commissaire, moom ma ngay sargal ki nga xam ne moom mooy Yacine Fall. Sëriñ Ahmadou Matar Mbacke ay nataalam fees lool ci ëttu yëglekaay ginnaaw bi nga xamee ni wuyu na boroomam. Xalif Daaru Xuddoos boobee ki nga xam ni moom moo ko wuuti di ab leeram di Sëriñ Moustapha Mbacke. Loolee sax ay kaamil ak ñaan lañ ci toftal ngir mën a sargal nag, waaye it delloo njukkal ki nga xam ni moom mooy waajur bu tedd boobee dëddu di Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke. Sénégal yépp di ko jooy, waaye it moomee bàyyi na wéetaay foofee ca Daaru Xuddoos. Wàllum caada, The Best Family di label bu mag boobee génnee nañu nag lu bees dàq nag jëmale ko ci wàllum mboor ak mbatit. Loolee ñu duppee ko daa bañ a dem ma ni ko da ngaa war a fay Ahmed Ndiaye droit d'auteur. Moom The Best nag daal dinay indi nag mbir mu bees dàq nag, waaye loolee lépp la lëkkale ak suñuy valeur, muy suñuy mboor ak suñuy mbatit. Loolee nag doon lu am solo nag ci wàllum dekkali cosaan ak aada. Ci wàllum aada ba léegi, rappeur bu mag bi di Dof Ndeye moom de am na permission ngir mën a teewee nag li nga xam ni moom mooy funérailles yaayam ji nga xam ne dëddu na àdduna te ñu nemmeeku ni amoon nañu complicité bu rëy. Moom Dof Ndeye nag daal di nañ koy bàyyi ngir mu ñëw teewee li nga xam ne moom mooy xew-xew bu tiis boobee nga xam ne am na ci ginnaawam. Booba fekk na ma nga ca loxol yoon. Ca bitim réew, ci waaxu Mauritanie, mbokk yi, juróomi nit ñoo réer ci ndox mi di ay doomu Mauritanie ci ginnaaw bi nga xamee ni ab gaal moo këpp daal, ba tax na nag juróom-ñaar ci ñoom daal di am ay gaañu gaañu yu metti, waaye nag juróomi nit ñooñee ñi ngi leen di seet ba léegi, amaguñu lenn lu leer lu jëm ci ñoom. Ca Gaza, mbokk yi, xiif bu metti moo fa am, ba tax na nag ñaar nit dooleeku nañ ci ñi nga xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Loolee sax tax ba ñu nemmeeku ni 422 nit ñàkk nañ seen bakkan, te loolee lépp li ko waral nag moom mooy xiif gu tar. Ca Angleterre, jàmmarloo bu metti lañ fa nemmeeku ci diggante alkaati yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy manifester yi, ba tax na nag ñooñee di manifester extrême droite ya ci ñoom juróom-ñeent teg nañ leen loxo foofee ca Londres. Combat bi amateur yi doon xaar ñu waroon koo amal ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo, ni date bi kat jàpp nañ ko ci 5 fan ci weeru avril. Ci combat boobee ñu mën cee xaar nag ay jàmmaarloo yu tàng jër ci ñaari champion yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi doon xaar. Kon mbokk yi ak xarit yi, lii moo gënoon fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu amoon mbégte lool doon ko ànd ak yéen. Ñu jàll nag ci li nga xam ni moom mooy def buzz ci toile bi. Mbokk yi ak xarit yi, di gën a fës ci toile bi bokk na ci nag janook Pape Thioune ak ki nga xam ne moom moo fi nekkoon maire de Thiès, muy Talla Sylla, foofa ca TFM. Ginnaaw bi nga xamee ni moom Talla dellusi na ci événement bu am solo te xewoon ci réewum Sénégal, waaye nag fii ci diwaanu Thiès, muy grève bu mag boo xam ne daal xewoon na ba jur année blanche.
Talla Sylla moom it dellu si na ci li nga xam ne moom moo xewoon ci 1988, ginnaaw bi nga xamee ni jàmmaarloo bu metti amoon na nag ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy manifester yi. Doonoon nag ay étudiants lu ci ëpp. Moom Talla nekkoon nag tête de file, doon nag jiite ay mouvement. Moom Talla dellu si na rek ci li nga xam ne moom mooy kàddu yi nga xamoon ni siiwoon na lool te mu génne woon ci gémmiñu ki nga xam ni moo fi nekkoon njiital réew di Abdou Diouf, doon wax mbiri jeunesse malsaine. Nag wax joojee siiw na lool, waaye ki nga xam ne moom mooy Talla indi na ci ay leeral ba mu gën a wér ni rek am na contexte. Xëyul xëy rek ni la jeunesse malsaine, waaye dafa am fu mu jaar. Loolee nag dafa doxoon ci benn meeting boo xam ni daf fi waroon a am fii ci Thiès. Ñu amoon nag ay mouvement yu taxaw, mu tudd ci ñoom Garmi Fall, tudd ci ñi nga xam ni moom mooy Chaka Idrissa Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la daan àndal daal. Waaye ci noonee nee na ci la ñu saboté benn meetingu Abdou Diouf. Ci loolu ci la Abdou Diouf jaaxle, daa di yëkkati nag ay kàddu. Mbir mi fii la tàmbalee. Abdou Diouf dafa ni Abdoulaye Wade, Abdoulaye Bathily, Amath Dansokho, Landing Savané, mu ni: "Je vous ai à l'œil, je vous croyais responsable. J'ai affaire à des bandits de grand chemin." Noonu la ko Abdou Diouf waxee. Waaye nag taftal ci ni rek ñi nga xam ne moom mooy jeunesse bi dañ leen a manipuler, vous ne faites que manipuler la jeunesse, cette jeunesse malsaine. Nee na noonee la kàddu yi sosoo ba tax na mu dugg ci taarix. Nee na jamono joojee ki nga xam ne nag moo fi nekk président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul woon lu dul 8 at. Ku ne xam na ni nag toile bi tamit yëngu na jëm nag ci mbir yi Wally Seck ak sortie bi nga xam ne def na ko, di wax nag jëm ci wàllum yoon ci mbir mi nga xam ni tuumaaloon nañ ko wala boog ñu ngi ko ci doon duut baaraamu tuuma, tuddoon ko nag ci benn dossier. Ba tax nag ki nga xam ne moom mooy maître Pape Amadou Mbaye daa di yëkkati ay kàddu nag, daa di xamle ni mbir mi mbiri CENTIF la woon nag, daa di indi ay leeral, xamle ni mbir mi ndekete 145 milliards la tàmbalee woon. Waaye nee na Wally waxul lépp te normalement sax warul woon a wax. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moom mooy Pape Malick Mbaye, nee na Wally bu doon am na ay conseil dëgg du wax. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mën nañ ko wëlbati jëmale ko ci moom te mu mën koo lor lool. Du yooyee maître Pape Malick Mbaye mi nga yëkkatee ci Sans Limite ci li nga xam ne mooy Sénégal Buzz 221. Kii nga xam ni Ngumba la tudd, di cousin Wally Seck, moom li mu xamle mooy nit ñi moom dañoo wax a wax a wax jëmale ci Wally ba fi mu ne nii kenn xamatul koy gëm ak koo dul gëm. Di wax ni rek kàddu yi bëri na lool, waaye dégguñu benn yoon Wally wax wàllum mandat d'arrêt. Kon mandat d'arrêt boobu gisul sansam ci li nga xam ne moom mooy défense bi génn di aar ki nga xam ne moom mooy Wally Seck. Waaye nag di wax ni rek ñii nga xam ne ñoom ñoo topp Wally, ñu ci ëpp dañ koo toppee intérêt, te bu mettee nee na famille bi rek ñoo ci sonn, parce que ñoom ñooy mobiliser wu, ndax lu ci ëpp su mettee ñi nga xam dañuy ànd ak moom dañuy daw. Loolee nag di ay kàddu ki nga xam ne moom mooy Ngumba, bokk ak deret ki nga xam ni moom mooy artiste bi di Wally Seck. Ñu koy jiiñ nag baaraamu tuuma ci wàllum xaalis wala bokk lu jëm ci wàllum oto boo xam ni daal jaayoon na ko ki nga xam ne moom mooy doomu njiitu réew mi di Amadou Sall. Ba tax na nag coow loolee nag dekkiwaat. Li ka waral nag ki nga xam ne moom mooy Ngumba dellusi na ci. Nee na ki nga xam ne moom mooy Omaro, li mu wax ci réseau yi dara du ci dëgg, ndax Wally wax na ba yeggal, waxul ci wàllum mandat d'arrêt. Te kooku nga xam ne mooy Omaro nee na du nit ku net, ndax ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw mel ni xeme këpp ko Wally Seck nag, jamono dox ba mu ànd ak moom wëlbatiku naan moom mooy porte parole am. Kon porte parole boobu matul porte parole, te ki nga xam ne moom mooy Wally dafa war a am li nga xam ne daf ko war a sóoraale bu baax a baax, surtout ci xeetu nit ñi nga xam ni bu neexee rek ñu ñëw song si la. Loolee nag du samay kàddu, kàddu Ngumba la. Ci réew mi nataalu xale bu góor bi tudd Ngagne Diagne fes na lool ci toile bi, muy rek doomu Medina Fall, waaye bàyyeekoo ca Bawol, dëkk Medina Fall, am fa lu toll ci 25 at ak lu teg. Moom Ngagne dafa xëy di liggéey nee na ca Seras, di daw ak motoom dem ba yoonu balaabe bi ci wetu kër Mbay Diouf. Nee na foofee la ko benn Jakarta daal di toppee, mu doon ñaari waay yoo xam ne kenn ki ci ñoom dafa yor jaasi. Nee na bi mu ñëwee ba ci wetu juma ibaadu yi, am beneen jeune buy traversé génn ci côté juma ji, moom muy inquiété wu ci jeune bi. Nee na ci noonee rek la sentir ni ñii nga xam ne ñi ngi ci ginnaawam egsi nañu, daal di koy dóor jaasi, daal di tàggale loxo bi nag ba mënatul yor li nga xam ne moom mooy moto bi, ci la daanoo. Nee na teewul ki nga xam ne moom mooy defkatu ñaawteef bi dafa jéggi tëli bi, fekk ko fa, xàcc ñaari yoon ngir jekkali ko.
Waaye ci la ne ko bàyyil moto bi. Nee na ci la teggee tànkam moto bi, tombeek po bi di ko lakk ak loxo bi di lang, deret ci sang ko. Nee na ci noonee la bàyyi moto bi, ki nga xam ne moom mooy saay-saay bi jël moto bi wàññeeku jëm yoonu Medina Fall. Moom mi nga xam ni moom moo doon dawal moto bi jëkk bi, nee na kooku tamit continuer jaar yoonam. Ñoom ñaar ñëpp daal mu mel ni kenn ki daf ko cee xam moo tax yegg siwul, mooy ki nga xam ne moom moo yoroon moto bi ko toppoon. Ndax biñ ko daanelee rek, nee na kenn ki dafa jël moto moom daal di wàññeeku jëm Medina Fall, waaye moto bi ko toppoon, nee na ki ko yor dafa continuer rek, gestuwul sax. Ba fi ne nii mu nekk ci ay tolof tolof yu metti, ndax jeune la waaye tamit nekk père de famille, doon liggéeyee ca Seras, doon yëngu ci wàllum làmb, daal di koy bàyyi jublu ci liggéeyam ngir suturaal njabootam ak suturaal boppam. Waaye nag def ko ñaawteef yi xañ nañ ko ñaar, xañ nañ ko motom, waaye it xañ nañ ko wér-gi-yaramam. Fi ne nii dematul dikkatul. Mu doon nag image boo xam ne daal daw na yaram lool tey circulé ci toile bi. Allo Dakar, mbokk yi, suñu ko yëree dañuy gis ki nga xam ne nag moom mooy Caporal Fall yëkkati nag ay kàddu yu mel ni xeme di ko jëmale nag ba léegi ci mbir yi Wally. Ku ne xam ne ni nag fi mu ne nii mbir moomu daa fes lool ci toile bi. Kii nag di Caporal Fall dafa yëkkati ay kàddu biñ ko laajee ni ko loo xam ci mbir yi Wally, li mu tontu mooy ki nga xam ne mooy Macky Sall ak njabootam, Mame Mbaye Niang ak Doudou Ka ak seeni njaboot, ñoom ñëpp dañ leen a war a jëli. Nee na ñu taxaw layoo, ndax lii nga xam ni moom moo dal Wally, nee na seen loxo génnu ci. Nii ki nga xam ne nag moom mooy Wally Seck dañ koo tayle, te ki ko tayle du kenn ku dul Amadou Sall. Dafa waroon a nag yam ci wayam, waaye waru woon a dugg ci mbir yi li nga xam ne moom mooy politique ba lii di ko ci fekk moom Wally Seck. Kàddu yooyu nag Caporal Fall daal di ko yëkkati ci Allo Dakar, waaye tamit di wax ni Wally dafa waroon a moytu ñi nga xam ne moom mooy nitu politique yi, ndax ñoom ñoo ko tayle. Moom Caporal Fall ba léegi naan Wally dafa war a bàyyi li muy def te concentré wu ci boppam, bu dul dara sax mu yërëm fansam yi, noonu la ko waxee. Waaye nag di indi ay leeral ci dossier bi nga xam ne moom mooy dossier CENTIF. Nee na 145 milliards la tàmbalee woon, te nee na dossier boobu bul sax sonn, ku ko topp jëm Rëbës. Waaye ko kee nga xam ne nag mooy Caporal Fall, lim ci dolli mooy kii nga xam ne mooy Amadou Sall, nekkoon doomu njiital réew ma fa woon, ni kookee nga xam ne mooy Amadou moom léegi citoyen américain la, ndax ku ci nekk ci ñoom nee na seen papa wutal na la nationalité. Wally nag dina wéet lool ci li nga xam ne moom mooy xeex bi, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy ba léegi Caporal Fall. Waaye nag yamu ca, dafa duut baaraam ki nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom, daal di koy lëkkaleeg ki nga xam ne mooy Amadou Sall, di leeral rek moom Caporal di xamle ni ki nga xam ni moom mooy Farba Ngom ak Amadou Sall, suufu beewaa yëpp jaay nañ ko. Nee na jaay nañu suuf si yëpp, ndax xaalis boobee nag dañ koo yëkkati woon dugal ko ci ay financement yoo xam daal dafa doon jëm ci ay nervi. Leneen li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci toile bi muy mbooloo mi di ànd sàmm war may Touba ak Baye Fall yi, ginnaaw bi nga xamee ni am nañu ab yeesal ca ndigalu sëñ bi nag, ci la ñu demee woon ca foofee di corniche yi V1, daal di fay nag amal benn saytu lépp loo xam ni oto la te muy traîner foofu yàgg faa gaare ñu déranger ko. Waaye nag yor seeni rajo di yëgle li nga xam ni wala boog di fàttali li nga xam ne moom la fiy sëñ bi bëgg ak yim fiy bañ, muy ci wàllum xeesal ak jigéen ju muuroowul ak jigéen ju solo matul ak football ak fecc ak musique ak zipp bu ñu fànt ak lépp loo xam ne daal tegginuwul. Ba tax na nag Baye Fall yooyee ànd ak mouvement bi di ànd sàmm wormay Touba daal di nag dindi lépp loo xam ne rek ay tableau la yoo xam ne affiché woon nañ ko te ay nataal nekk ci yudul nataal yoo xam ne daal dafa méngoog suñuy diine, muy nag nataal yoo xam ne en général dafay doon ay nataal yoo xam ne daal dafay doy waar. Ñu doon ko nemmeeku nag ci salon de coiffure yeeg ci yenn boutique yu mag yi, magasin yeeg yenn bërëb yoo xam ne daal dañ fay gis photo sëñ bi ñu dendale kook li nga xam ne daal rafetul, wala boog ñu jël photo xale bu jigéen boo xam ne daanaka li mu sol matul, daal di koy def poster nag taf ko ci buntu bitik yooyu yëpp la ñu dindi daal di koy dagg sànni ñooñee di mouvement boobee. Mbokk yi, ñu tëjee ko ak ci la nga xam ne moo xew foofee ca Rufisque, ginnaaw bi nga xamee ni benn bus Tata mooy ligne 62 bi moo fa fel benn Jakarta daal ba xale bu góor bi daal di ñàkk bakkanam. Ci noonee nag askan wi daal di mer, ñoom xale yi nga xam ne ñoo yor Jakarta foofee ca Tëngéej daal di am ay jàmmaarloo bu metti bi nga xam ne amal nañ ko seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllum Tata. Ba tax na nag ñu dem ca terminus ba daal di koy saccagé daal, toj fa ay biis, yàq fa yàq gu metti. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur yi Nga xam ni ñoo nekk ci aftu daa di nag taxaw nag décréter li nga xam ni moom mooy ñoom it grève, ni rek dañuy def grève illimité, ndax fi mu ne nii amatuñ wenn sécurité ci tëli bi te mbir yi lëndëm na. Ñu ni daal lundi dañuy tàmbali banque seeni loxo daal ba keroog ñuy indi ay leeral yu jëm surtout ci mbir mi. Ndax kat dañuy njort ni mbir mi kat lépp problème code de la route la, ñàkk respecté code de la route daal moo tax ki nga xam ne mooy xale bu góor bi daal di ñàkk bakkanam. Ba tax na ñoom Jakarta maan yi daal di mer ba fut. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu, lii lañ leen indi loon, di am contentement lool di ko partager ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaan ngeen partager, aimer, di commenter ndax mu am solo. Di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci beneen numéro.